Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum département Mbour, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci campement Ngexoox. Tey nag ñu ñëw ci seen émission waxtaan nañ waxtaanee sport, comme ni ñu koy baaxoo saa su ne. Waxtaanee sport nag mooy émission boo xam ne dañ ci waxtaanee lépp luy sport, maanaam lamb, football. Tey nag ñoo ngi fii ci campement, war a waxtaan ak champion bi nga xamante ne nag kenn du ko nantable. Yaakaar naa département Mbour ñëpp ñëpp ko xam. Bu jógee campement Ngexoox jóg, bu jógee zone Dior jóg, comme ni ñu koy baaxoo di wax rek, Toubacouta mooy mbëru ñi nga xamante ni mooy mbëru Petite Côte. Tey dañuy waxtaan ak moom ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinay am ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Feeraay 3 décembre bi nga xam ne moom la ñu daal di génn. Ci noonu nag dañ koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñooy seetaan MMD Média. Touba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay gaynde, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu képp kuy suivre sa site bi. Waaw, MMD Média, comme ni nga ko waxee, di nuyu suñu waa kër, ñoom Ndawa, ñoom Nabu, sama jarbaat yi, di nuyu Pa Abu, di nuyu Ndiaye Sali, di nuyu Matar Koutal, ñoom Buuba Koutal, xam nga ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax, ñoom Jaaja, di nuyu sama àndandoo yi, ñoom Sarr, ñoom Kas, ñoom di jëpp Paso, maa ngi nuyu ñëpp daal, ñoom Madiaña, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñoom Bili Fitan, ñoom Mamour Sarr, ñoom Dame, ñoom Boubacar Anne, ñoom Ibou Ngatte, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ñoom Grand Cheikh Ndonga Anne, Alfali, di nuyu suñu waa écrit bépp. Waaw, di la déglu nag sa waxtaan.
Voilà, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, day baax tamit ñu xam parcours Toubacouta, parce que am na ci peut-être ñoo xamante ni nekkuñ ci département bi, mën nañu bañ a xam dëgg-dëgg. Ñu ngi seetaan MMD Média, mën nañu bañ a xam dëgg-dëgg Touba. Bien vrai que ni ñu bari xam nañ la, parce que tamit kenn weranteetul ni yow mbër mu mag nga léegi. Ñu bëri nag ci lutte simple lañ la xamee. Léegi yaa ngi dugg ci li nga xam ne mooy arène bi ba am ci ay victoire yu bëri. Léegi dañu bëgg a xam sa parcours.
Waaw, parcours bi nag, bon, dañ di ndaw nekk ci làmb, Yàlla na tooñu ko, ñoomoon suñ métier. Bi métier jotee, suñuy kilifa dugal nañu ci métier ba tey làmb ñëw. Bon, ñoo ngi dëkk Kër Moussa, comme niñ koy waxee rek, nekk ay ndaw nekk ci làmb, xam nga, ñëw campement tuxu si fi, fekk fi ay mbër nekk ak ñoom, ku si mel ni Grand Selemele, ñoom Cisselo, ñoom Ino, bëri na daal extra, ñoom Laysis, ñoom ñëpp gaa yëpp, xam nga, ñu nekk si làmb tey di si dox. Waaw, bu bëre jotee ñu bëre ji, bu saison bi tëjee ñu toog, noonu lañ ko jàppoo daal. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla def ñu roi des arènes. Ñoo ngi bëggee képp kuy bëggee Toubacouta rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Alors nga nekk champion, nga jóge ci victoire, ndam loo xamante ni mën naa ne da lay gën a yokk. Voilà, nan ñu lay laaj naka nga waajalee combat boobu nga xamante ni da nga ciy génn facilement?
Waaw, combat moom, comme ni may wax rek, mooy feek déw ma ba nga xamante ni maa ngi signé war a bëree roi des arènes rek, combat préliminaire laa koy jàppee. Bon, làmb la bu nga xamante ni bis la, comme ni ma koy waxee, te bis mënu romb bis, te ñun bis duñ ko yanu, dañ koy jël légèrement rek, entraîner liñ ci war a def, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak waa zone Dior, waa Petite Côte bi yëpp, waa région de Thiès yëpp, ah, waa Saloum, waa Sine, ñëpp la ñuy ànd rek dem am ndam ñëwaat. Noonu rek lañ ko doon waajalee. Yàlla may nañu ndam, ñoo ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di encourager Feeraay.
Mais Touba, ak li ma jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoo dar ci nekk ci ginnaawam ngemb ko, mu nekk ay mbëri Pikine, mbër yu mag. Boo xoolee ay Ama Baldé, ay Boy Niang, ñoom Eumeu Sène, ñëpp ngemb ko. Yow amoo benn pression ci kaw ki nga xam ne mooy Feeraay. Loolu noonu, ban force moo la may loolu?
Waaw, waxoon naa ko, ne woon naa ko un jour, man ko maay rakki diw, wala man maay doomu diw, wala diw laay àndal, wala maag diw ñoo bokk écurie. Loolu réglé wul problème mu combat. Problème mu combat li koy réglé mooy yow combattant bi war a jëflante, nga ñeme adversaire bi nga war a jëflanteel. Loolu rek mooy réglé combat. Mais combat yeneen yi si des yëpp réglé wu ko. Fii laa dëkk ak doomu diw laak nii laa mel ak damaa am fit ak damaa déedéet, loolu réglé wul combat. Combat yow mi dugg si biir géew bi yaa ko mën a réglé. Waaw, nga ñeme combattant bi nga war a jëflanteel, loolu mooy réglé bis. Pour mbëri bàyyi si xel, ñun ay rakki mbër lañ, mais mooy loolu noonu, doxewuñ ko, waxewuñ ko, parce que suñ bopp lañ gëm. Jàpp naa ne làmb bu amoon si biir chef bu man dinaa dugal sama loxo te dinaa si am, incha Allahu rabbi, loolu laa gëm.
Ñu bari dañoo am complexe boobu, bu ñu gisee ñi dar nekk ci ginnaawam, peut-être yow ñooñu noonu nekkuñ sa ginnaaw, amaana ay ñoom giri ñoo ngi fi, giri dëgg, ñooñu peut-être ñoom mën nañu nekk sa ginnaaw, mais am na ñoo xam dañoo am complexe boobu noonu.
Waa, ñooñu xëy na peut-être dañ dul mbër bu complété rek, mais man moom yaakaar naa bi may boot sama saak man kese di dem si àll bi di bëre ji di ñëw, boobu la gënoon a tar fuuf. Tey ngay jóg, mbooloo jóg topp la.
Te yaakaar naa ni boobu dañ doon dem di jëflanteeg suñuy nawle, Yàlla di ñu si may ndam. Dëkk yu nga xamante ni daanaka man kese maa fa doon dégg olof wala boog duy bëri, da ngay dem sax am problème mu foo fanaan. Kon boo jaaree si yooyu yii nii ay détails la lay def, ay benn combat yii nii nit indi la wala yii yooyu mooy loolu daal, billaay.
Sa fit daal ak sa ngor ak sa fulla moom moo la may li nga am.
Waa, ginnaaw ndimbalu suñ borom, ñaanu waajur, waa sama njàmbaar ak sama fit moom may dimbali si yu bëree bëri ba bu ma tëddee damay xam ni lii ma am nii nii nii. Waaw, ginnaaw kàttanu suñ borom ak ñaanu waajur moom sama njàmbaar moo ma ko may. Waaw, parce que nag at yi bëriwul, 97 laa judd comme ni ma koy waxee. Yàlla def ñu may waxee, ñu may wax buur Saalum, ñii di wax borom jamono, te incha allahu rabbi loolu dama koy confirmer.
Mais également, est-ce que xamoon nga adversaire bi ngay bëreel? Parce que comme ni nga ko waxee rek, matul 2 mois ci nga jël làmb ji, mu nekk loo xamante ni ñu bëri bu doon ñoom la dañuy rasu daw. Est-ce que xamoon nga bu baax a baax ki nga jël?
Non, xaw ma ko woon, parce que nag bon, loolu du ma koy di sóoraale. Comme lu ma wax rek, man daal na sama encadrement bëgg rek, sama staff ku si mel ni Alfali ahlu làmb moom mooy xam adversaire yi. Man kum indi avance am rek, bu fekkente ni war na ñëw bëre, man damay bëre ak moom. Loolu rek laa am si combat, te noonu laa jëlee combat itam ba keraag nag ñuy àgg si daj dëpp gi. Bu boobaa koo jël di nga ko xam.
Instant bi da ngay dugg pour wane sa preuve rek, mais li nekk ci kanam ay nekk fii di tànn adversaire yooyu, doxoo ci loolu?
Non, nekkuma fi di tànn di taamu ay adversaire, mais nag am na ñu nga xamante ne làmb da leen di boole. Am na ñu nga xamante ne tey jii comme feeraay bi ma bëreel maa ko ëpp ay combat, mais bokkuñu fuñ ko bëree. Yaakaar naa bii mooy sama troisième combat Dakar. Moom combat yim def yëpp Dakar la ko bëree, mais man maa ko ëpp combat arène. Waaw, noonu la demee, mais taamuñ kenn daal, mais ku ñu làmb booleel daal na mbër yi ñëw, mbëru Dakar yi comme que ñoom la ñuy wax mbëru arène, nañ ñëw bëreek ñun, ñun mbëri simple yi, ñun kaw-kaw yi nañ ñëw jël ñu comme que ñun ay kaw-kaw lañ.
Jot na nag nga dindi loolu, te yow yaa ko mën a dindi yaakaar.
Waaw, loolu dama koy dindi loolu, comme que nee nañ ñun ay villageois lañ, te it moom lañ ñun, je fier d'être villageois comme ni ma koy waxee chaque jour. Waaw, mais incha allahu rabbi daal villageois bi dina dugg seen biir te dina leen baatare incha allahu rabbi ñoom ñëpp.
Ñun ñëpp, ñun fi ay villageois ñun ñëpp, comme daal yow yaa ñu mën a siggil.
Waaw, incha allahu rabbi dinaa leen sigil, dinaa sigil sama bopp, dinaa sigil région de Thiès yëpp, parce que ku fi jógee rek ak département de Mbour ak zone Dior yëpp, ku fi jógee rek villageois lañ lay def. Te xamuñu ni biir géew bi moom amul villageois ak lii ngemb la ñëpp di takk. Waa takk ay téere jëflante fii dafay des. Te yaakaar naa bu fa loolu desee rek incha allahu rabbi Yàlla dina ma may ndam incha allah.
Te waa zone Dior yaakaar naa ñoom ñëpp a pare de. Boo demee Kër Songo Ndiop, Kër Mbay, kër ñoom ñëpp daal, wax dëgg fa Yàlla, Kër Maali ba boo demee Ten Tubaab, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Kon yaakaar naa ne amoon leen loo xam ne yaa ngi koy tiit wala nga koy ragal.
Non, du ma ragal, comme ni nga ko limee rek, Njóob, Kër Songa, Njuufeen, Njarmeew, Tàngis, ah ba Jobaas, xam nga Taset, jàpp Xabaan, jàpp Jilaax, jàpp Taaxum, Njuujuf, Kër Moori Jonn, xam nga Kër May sa Fay, ñëwaat ba fii nii jàpp ay Malikunda, Babel. Xam nga man li ma ëmb dafa bëri quoi.
Nga kan nga de mbëru àdduna.
Waaw, mbaru réew. Génn foofu jaar Mbuur, ah dem ba Sànjara, Caajaay, Njaga Ñaaw, Balaxaat, zone boobu yëpp ñëpp ñoo ngi sama ginnaaw. Dem foofu jaar fa jugal nag dugg Siin dem Saalum. Kon yaakaar naa loolu moom bu nekkee sa ginnaaw waroo tiit, waroo ragal. Nañ ma ñaanal wér ak gudd fan rek, incha allah lépp lu nit di am si làmb dinaa ko am si kàttanu Yàlla.
Mais Touba, ñan ñooy nekk say adversaire, puisque ni génn nga ci feeraay instant bi nii, yaakaar naa war nga mën a yéegaat, monter en puissance. Am nga ñetti combat arène fee Dakar, yaakaar naa ne war nga mën a jugaat. Ñan ñooy doon say adversaire instant bi?
Waaw, bëri na, parce que dama am combat léegi le 25 décembre, ma fils de Badli, ma si woo monde entier, képp kuy bëggee lutte simple rek maa ngi la si woo bu baax a baax a baax. May profité di si woowaal sama supporter yëpp, di si woo waa Saloum bu baax a baax a baax nag, ñu ñëw si combat boobu noonu ak waa Sine yëpp, bàyyuma kenn, ak waa Petite Côte bi.
Combat arène la.
Waaw, combat ren la, grand combat la.
Le 3 décembre bi nga jóge ci combat.
Waaw, le 25 décembre ma jëflante ak fils de Badli, te bu ma amaatoon le 31 décembre tamit jël de.
Loolu méttiwul?
Non, loolu munul metti, man loolu mooy sama métier, bëree sama métier de, man moom bëree sa waay.
Est-ce que tamit rythme arène bi nga kii simple bi nga tàmm moo tax nga bëgg ko indi ci arène bi, loolu est-ce que du doon lu métti ci yow?
Loolu du doon lu daara, barki Alxuraan. Man moom bëre mooy sama métier, comme niñ ko gaay di waxee rek, mbër ngemb li daa war di tooy, mbër bu saison bi tijjee ngemb li warul fendi. Te amateur yi tamit dañ maa namm, amateur lutte simple yi, bu combat boobu jeexee tak rek war naa mën a duggaat si lutte simple bi.
Parce que saison bi yàggul te temps bi xaarul kenn, ay ndaw lañ. Ñuñ profité def li ñuy def, dugg ci arène bi, doon roi des arènes. Waaw, bu fa yemee mu neex, bu continuer tamit mu gën a neex, incha Allah.
Li ma def kaa loolu, man li ma koy gis bëriwul, parce que ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañu doon gis ñuy bëre deux fois lañ doon bëri ci saison bi, ñenn ñi ay une fois rek la ñuy bëri ci saison bi. Mais yow da nga ñëw yéegal baar bi, nga taxaw ni bu doon 2 jours wala 3 jours à l'espace ñaari combat di nga ko jël. Mais loolu noonu, lan moo la ko may?
Waaw, lan moo ma ko may? Lu dul dama xam ni sama métier la te xale laa. Yaakaar naa li may daj ci entraînement moo gën a métti fuuf li may bëre, parce que boo xoolee maag feeraay bëre bi, li ma benn sama benn journée entraînement moo gën a métti fuuf li ma bëreeg feeraay, parce que feeraay boo xoolee dama dal ci kawam rek maam, comme ni ko gars yi waxee, mu ni ngalañ.
Seetaan nañ ko kay, seetaan nañ ko. Parce que tamit doo tëbaat ci beneen étape nga xool ñeneen vu que ni kooku, comme nee nga yow, kooku moom boo waxoo ay waxam combat bi, ñun ñëpp seetaan nañ ko, gis nañu ni mu demee.
Waaw, comme li ma wax rek, maa ngi laaj soq ñu ñëw ñu.
Ban soq?
Soq bu Pikine ba léegi gaal.
Bu benn, est-ce que kooku diisul tamit?
Ba léegi camion baa ngi Pikine, comme que gars yi génne nañ gaal geeg fonde beeg xiir gi. Waaw, comme que ñun chauffeur camion lañ, ba léegi camion baa ngi Pikine gaare. Nañ ma jox soq. Xam nga maa ngi mbër yi nga xamante ni amuñ ñongu ñoo am combat, ku si mel ni Malick Niang. Malick Niang boobu ba léegi bëriwul.
Malick Niang borom dóor mu xëm nga, kooku nga bëgg a jël?
Borom dóor mu nelaw yi, nañ ma ko jox.
Nga bëgg a jël?
Waaw, nañ ma ko jox mu may ma sens. Mooy loolu, pare naa pour jëflanteeg moom. Waaw, nañ ñu may sens quoi, ñu bëre tamit.
Malick Niang diis na de, ay ponkal ñoo ko fi bàyyi di daw, yow nga ne nga taxaw ni da nga koy jël.
Ah, wax dëgg Yàlla, suñ ma indilee avance am suba suba ma bëreeg moom de, billaay wallaay taalaay. Parce que nag benn defet rek la am, ñu bëgg koo fàtte. Loolu moo nar a dat Gris 2 mi, benn defet la am, ñu bëgg koo rayee si làmb ji. Nañ bàyyi yooyu, nañ gaay yi nañ jëlante. Maa ñaa mbër la, xam nga làmb la yaakaaroon, nañ ko jël mu bëre. Comme que nag gars yi nanguñ koo jël ndax ragal dóor yi, nañ ma ko jox.
Mais loolu, est-ce que du gars yi ñoo leen ragal rek moo tax ñemewuñ leen jël?
Waaw, dañ leen a ragal. Yow, mbër yi dafa bëri tàppet de. Mbër yi, média bi mën na toog nii ku nekk di mbappi mbappi, mais ay ragal lee si bëree. Li maa ñaa wax rek ak Gris 2, mbër yi dafa bëri ay ragal. Ku nekk na mën nga toog wax lu la neex, mais dafa bëri ay ragal. Mais daal maa ngi wax promoteur yi ak mbër yi nga xamante ne amuñu combat nag muñ leen jël. Man pare naa pour tàllal ñëpp loxo ñu may ma chance. Ku ma si may chance dinaa bëre ak moom, incha Allahu rabbi.
Waaw, bi que comme ko wax nga décembre bi amaan nga combat, naka ngay waajale tamit sa boobu combat? Ndax tamit est-ce que adversaire bi ngay bëree xam nga ko bu baax?
Waaw, pare naa. Loolu décembre, combat boo nekkee si weer wi rek amatul préparé. Pare naa. Waaw, di ñaan rek bis ba Yàlla may ma ndam lu seddu guy, incha Allahu rabbi. Xam naa ko bu baax a baax, Fils de Batli ma.
Ngay bëree?
Waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax. Champion la, ndaanaan la. Waaw, di doomu mbër tamit, dëkk Pikine tamit. Mooy loolu. Maa ngi woo ñëpp, waa Saalum yëpp maa ngi leen di woo, bàyyuma kenn. Fépp waa Lagin bi, waa Njaafat, waa Sokone ba Toubacouta, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Passy tamit, xam nga, di woo waa Lagin bi yëpp, tàndambaar tàndambu daay sikka turub mbam, di woo waa Kumbal, xam nga, woo Lagin bi yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo waa Màkka Kawoon, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, waaw.
Mais est-ce que tamit autorités yi nga xam ñoo nekk au niveau de Ngexoox ñu ngi jàppale bu baax a baax seen écurie bi, mais également di la jàppale yow tamit?
Waaw, xam nga tey làmb moom dafa doy waar. Gars yi ñoo ngi siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni sama benn doomu nijaay, war nga ko xam, Alla Diop.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax.
Alla sama lépp la, da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni président Maam Xaari Sarr, di sama doom baay, da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ah, Pape Sonko Diouf, ah, Ousmane Gueye, Malick Gueye, da siy jàpp bu baax a baax a baax tamit, xam nga. Ak yeneen bonne volonté yu nekk si dëkk bi, ku si mel ni waa bureau, waa Ridis, waa jàmm gën fii, xam nga, gars yi bëri nañ ñu siy jàpp daal. Waa xaar Sall Lam Tooro buuru Gédé moom tamit da siy jàpp. Ndey Jàllo bu ngëriñ, jabaru monsieur le maire Thierno Diagne, da siy jàpp bu baax, di sama jigéen, di sama mag. Gars yi dañ siy jàpp daal, ak waa Somone yi, xam nga, ku si mel ni Babacar Mbay si bu ngapparu tamit, ñoom dañ siy jàpp daal. Bëri na ñu siy jàpp daal. Affaire yi ku lim juum wala doo matal. Waaw, mais daal bon, am na ñu nga xamante ne waroon nañ maa mën a gën a jàppale, di samay mbokk, di samay mbokk deret, yor xaalis bu ëpp li gars yi yor, mais jàpp ñu si. Mais nag loolu du dara, xëcc moom bu daggul dikk, te incha Allahu rabbi du dagg, day dikk. Mais nag réccu day fekk jëf weex, dinañ si bëgg a jàpp mu tëleen. Soo ma gungewul ba may nekk xale, nga bàyyi ba ma nekk mag nga bëgg maa gunge, dama lay freiné ak loo nekk nekk sama mbokk. Man loolu laa gëm.
Yaakaar naa ni zone Dior yow rek la ñu am, te jàpp naa ni jàppale la seen fierté la ñoom waa zone Dior. Bu fekkee ñu ngi may dégg, ñoom jàppale ki nga xamante ne mooy Toubacouta, mu nekk seen mbër, dëkkee fi nga xam ne mooy Kër Moussa, foofu yëpp seen doom la. Voilà, comme ni ma ko limee sànq rek, ñoom Kër Songo Njóob yooyu yëpp seen doom la. Yaakaar naa ni war nañ ko mën a jàppale, waruñ koo mën a seetaan. Voilà, comme que ni am na ñenn ñoo xamante ni peut-être ñu ngi lay jàppale, est-ce que tamit jotul Touba def préparer ay combat am extérieur?
Waaw, loolu jot na sëkk. Ku si mel ni Àlla Fall rek, vocalam bàyyi nii démb, mun na mbër dafa jot nga génn, parce que c'est boo xoolee interview yi, ku def si yow interview rek danaan mbër bu mënee dóor kenn du ko daan. Te waxuma la ma mën a dóor, mais ma mën a fente rek, te maa ngi jéem, donte génn ma tamit maa ngi jéem. Te incha Allahu rabbi nii may bëree nii ba karaag may dem extérieur kenn du ma si daan, ndax xam naa ni mbër du ma si duma, kenn ëpp ma si doole, kenn ëpp ma si fit, kenn gënu ma see baax taxawaay. Xam nga mbër boo ko bu fekkente ni bu doxee wut si la rek nga xam ni kii mbër la. Kon yaakaar naa yu bëri ay réglage lay doon. Mais maa ngi tàllal ñëpp loxo, ku si mel ni Alla Fall moomu, ku si mel ni président Maam Xaali sama doom baay. Xam nga ñoom ñëpp nañ ci jàpp daal, ñu jéem a génn dëkk bi dem wuti doole ñëwaat, di ñu manqué yëpp ñu réglé waat ko. Xam nga ñu ngi ciy woo ñëpp, di nuyu waa Ngexoox sport yëpp ak waa axlu làmb Ngexoox, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, waa campement yëpp daal ñoo ngi ciy jàpp, wax dëgg Yàlla.
Tamit say biir wax dégg naa nga waxu dóor, est-ce que tamit jotul, parce que ñu bëri ñu ngi wax ne dóor bi dafa des, est-ce que jotul nga jàng ji xeex?
Waaw, mais jot na ma jàng ji xeex, mais nag comme que dóor bi des na te gars yi nanguñ laa jël, bis boo mënee xeex damaa ragal nag nga jaare fa bàyyi bëre de.
Comme Malick Niang.
Waaw, comme Malick Niang, gis nga moom dóor rek day dóore rek moo tax mu am benn defet, gars yi wooy ko fi.
Yow mi ñemee engagement rek yaa ko ñemee jël quoi.
Ah waaw, wax dëgg tàllal naa ko loxo de, sama grand la Malick Niang, maa ngi lay tàllal loxo. Bu la promoteur yi seet see pour Toubacouta, jëlal combat bi ñu jëflante man ak yow. Bu dee MMA sax baax na.
Da nga bëgg a dugg ci MMA bi?
Ah mais MMA bi moo ma gënal nag de, wax dëgg ku dee ak sa bàmmeel, MMA bee ma gënal.
Yooyu métti na de.
Waaw, mais yëfi góor la rek, xam nga MMA bi duñ ci tëj jigéen, ay góor yi neen lañ ciy tëj. Kon yaakaar naa ni te ñoom ñoo opté nekk mbër, dawuñu si dara. Waaw, ñun moom dawuñu si dara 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 dara.
Mais également est-ce que tamit Touba mu ngi teg bëtam fu sori, comme ni nga ko waxee rek, ay Malick Niang ñi nga wax, ay ñi nga xamante ni peut-être mooy ay Sokh ak ñooñu da jàppoo ni dañoo diis ci yow, mënoo jël ñeneen ñi nga xamante ni instant bi peut-être ñoom nga tolloo ak yow?
Waaw, xam nga ku bëgg roi des arènes moom yaakaar naa ñooñu may lim noonu kenn yoru si roi bi. Kon yaakaar naa amul kenn ku si diis si man. Te incha Allahu rabbi li ma ko wax rek, roi des arènes bi dina bàyyi, te loolu laa gëm, moom laa nelawee, moom laa yeewoo.
Yàgg naa gis nga koy wax lu ci bëri, même du ren du daaw, dégg naa lu moo boobu noonu nga koy wax. Toog nga biir Kër Moussa ni roi des arènes dina fi ñëw.
Waaw, dina wéeru si garab gi de incha Allahu rabbi, dem si tool yi. Waaw, ñu xam ni roi des arènes yàgg naa ñëw zone Dior, suñ papa tubaabu Dior ñoo ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, papa Serif Touré ñoo ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Kon yaakaar naa ni roi des arènes bu delloo zone Dior, xam nga tubaab dellu na Paris la. Waaw, parce que yàgg na faa ñëw, mooy loolu noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu may ñu ko ñu indiwaat ko fa incha Allahu rabbi.
Yow yaa sa siran bi, mais dafa am benn affaire bu ma jaaxal, ñu ci ëpp ci mbëri simple yi pour ñu am combat dafay jafe, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que bëre bi la. Xam nga tey jii boo xoolee Toubacouta, ñu bëri bu ñu xoolee visage am dañ naan matul poids lourd. Waaw, donte ñi ngay bëral dañu xam ni kii poids lourd bu mat sëkk la, mais ñi nga xamante ne dañuy seetaan te xamuñu mbër, xamuñu qualité mbër, dañ naan kii matul poids lourd. Léegi nag yow mbër bi boo toogee sa kër ñun la Toubacouta, nga dugg YouTube gis muy daan ay cent nangam kilo, pour nga jël ko combat day jafe, parce que da nga naan kii su ma ko dominé wul si xeex bi, su ma jàppee daf may daan, te xeex bi mën naa koo bañ a dominer. Looloo tax wutal ñu combat jafe, mais du dara. Ay mbër lañ ko mbër yëpp, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy dagg licence. Kon na ci promoteur yeeg mbër yëpp jàpp ñu bëre suñ biir ñun. Waaw, mooy loolu noonu.
Peut-être booy xool yow rek yaa ci am rëcc nii, des fois di am ay combat, mais ñu ci bëri ay champion pour ñu am combat dafay jafe lool. Est-ce que tamit jotul ngeen taxaw ñoom ñu jàppale leen bu baax a baax ngir ngeen di mën a bëre, parce que tamit nekkul simple bi rek moom ngeen visé?
Waaw, simple bi moom comme ni ñuy wax rek, nawetaanu mbër la quoi. Dañ ciy nekk nii rek compétir, xam nga, di si faj suñ yenn soxla yi, parce que mënoo toog tamit ni da ngay visé wut nekk mbër toog di xaar combat arène. Boo amee combat arène ren bala nga ko amati Yàllaa xam. Mbëri simple yi bëri nañ, am na ñu nga xamante ni ñu si bëri amuñu combat. Waaw, te loolu noonu du yoon. Gars yi ay ndaanaan lañ, nañ dañoo mujj dem bay jëlante suñ biir ñun mbëri simple yi, te loolu yóbbuwuñ fenn, parce que da ngay daan mbëru simple tey, suba ngeen demaat ci mbapat bi ngeen tasewaat, loolu amul benn sens. Waaw, mooy loolu. Mbër yi daal nañ ñëw ñu bëre suñ biir.
Peut-être bëgg lu yomb moom moo leen dugal ci yooyu rek, wala ragal comme ni nga ko waxee.
Waaw, loolu la, affaire yi ragal la rek. Tapha Mbeur bi sama combat beeg Malem ñaani jàllee, promoteur yi seeti nañ ko, wax ko lu ne mu bañ. Mooy loolu noonu, dafa am mbër yu nga xamante ne ay ragal lañ.
Waa ñëw la def, dafa ragal wala daf la xeeb?
Déggoo li ma la wax, dafa am mbër yu nga xamante ne ay ragal lañ. Man mbër mënatumaa xeeb si arène bi. Ñii war a bëreeg man, kenn ëpp ma si victoire. Te koo si limal victoire, comme koo si limal combat yi ma am, di nga ko dugalal défaite. Man rek nga si limal 10 victoire, 10 combat, 10 victoire, te doo ma dugalal défaite. Kon yaakaar naa ni kenn mënu ma see bañ. Ku si am looy moytu, tàppet nga lool. Man maa ko wax te dara duma si fekk. Koo xalaat ni génn na si rek, mu ngi si biir. Ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Mais comme ni ngay waxee ak assurance, xanaa da nga dañ la dëy wala da nga fit rek moom ngay waxee nii?
Non, man mbër laa, man làmb laa opté. Aw ma dara lu ma si négocier. Làmb du ma si négocier si dara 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 dara. Te bala ngaa xam ni li may waxee nii dinaa si gën a agressif, mbëri nangu maa jël. Waaw, ñu war a jëflante man ak ñoom.
Yaakaar naa mbëri bu ñu gisee lii dinañu ñemee jël sawaay, voilà, parce que tamit mbër la te yaakaar naa ni toll na ni mu war a toll, te def la koy def pour dimbali njabootam, def ko pour dimbali ñi nga xamante ni mooy askanam, mais également pour bégal Touba Petite Côte bi. Yaakaar naa ni war ngeen a jël Toubacouta parce que nekkatul mbër mu ndaw. Touba, lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Waaw, di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di sant waa campement Ngexoox gépp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyoowaat rek ñi nga xamante ni dañuy sonn si man, di daj si man lu ne, suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñoo may yee, ñoo may tëral. Xam nga, maa ngi leen di santaat bu baax, ku si mel ñoom Paabu, ñoom Dijje Papa Sow, ñoom Ndiaye Salimi, ñoom Ibou Ngatte, ñoom Boubacar, xam nga, ñoom Dame Alndooy bu Ngumba, ñoom Mamour Sarr bu Ngumba bu Caareen, xam nga, ñoom Bilifit, ñoom Buuba Kutaal, ñoom Matar Kutaal, xam nga, ñoom Ameth Ndour, ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, ñoom Madiagne Jonn, ñoom Jaaja, xam nga, bàyyuma kenn daal. Maa ngi nuyuwaat suñu waa kër bu baax a baax, di nuyu sama yaay, di nuyu sama pap, di nuyu grand Cheikh Nongaan bu baax a baax a baax, ak grand Issa Laye, ak grand Alfali, di nuyu suñu waa écrit gépp, bàyyuma kenn. Xam nga, di nuyu tête de file bi Selemele, ñoom grand Ali Gueye, ñoom Mansour Kane, ñoom grand Abo, ñoom Malick Gueye, ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax, ñoom grand Ndiaye, bàyyuma kenn daal. Di nuyu waa dëkk bi yëpp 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 yëpp, bàyyuma kenn. Maa ngi sant Yàlla bu baax daal. Maa ngi fi pour làmb, comme ni ma ko waxee rek, na mbëri ñëw ñu bëre. Xam nga, bu jeexee jeex na, ñu nekkaat si leneen. Maa ngi nuyu Fodé Mbisaan bu baax a baax, di nuyu ay mbokkam. Mooy loolu noonu, capitaine.
Amis internautes yu MMD Média, yaakaar naa yéen a déggandoo waxtaan bi nga xam ne waxtaan nañ ko ak Toubacouta. Mu nekk mbër moo xam ni, voilà, mbëru li nga xamante ni mooy Petite Côte bi la, mbëru campement Ngexoox, mbëru département Mbour, mbëru tamit zone Dior, parce que tamit moom foofu la juddoo, Kër Moussa Anne. Li ko wër yëpp nag ñoo ngi taxaw, dañoo war a taxaw jàppale ki nga xam ne mooy Toubacouta, parce que tamit bu amee ndam, yaakaar naa ni ndamu zone Dior la, te ñoom dinañ leen ci xam. Nekk na koo xamante ni nag war nañ ko mën a jàppale, te am na li nga xamante ni mooy gëm-gëm bi, am na fit bi, am na doole bi. Li ko manqué daal mooy jàppale bi nga xamante ni moom lañ ko war a def comme ni ñuy def ay moroomu mbërëm. Li di lancer appel ñi nga xamante ni ñooy autorités yi dëkkee campement Ngexoox, ñu mën a jàppale seen doom, parce que bu ñu ko jàppalee, seen doom la ñuy jàppale, jàppale wu ñu Samba Alaar wala ñu jàppale koo xamante ni dëkkul ci dëkk bi. Di remercier également ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog fii di assister li nga xamante ni mooy émission bi. Di remercier Pa Abou bi nga xamante ni sama mag la. Di lancer appel àlla jàppaleel booy bi, wax dëgg fa àll, boo ko jàppalee, yaakaar naa ne li nga ko jàppalee doo ko mos a réccu. Di remercier également tonton Zal bi nga xamee ni nag moo nekk ci caméra bi. Nii lañ koy defee saa su ne, di leen jox ay émission, dugg leen ci li nga xamante ni mooy ci dëkk bi ak Ahmed Boutique. Comme ñëpp rek ni ñu ko waxee, yéen ñëpp jàppale leen ci booy bi, parce que tamit bu ngeen ko jàppalee, seen bopp ngeen jàppale. Di remercier ñëpp daal. Nii lañ koy defee saa su ne. Abonné leen MMD Média, di def seen ay commentaires, di jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.